Audio Jungle.
Jëf mbokku Sénégal, mbokku àdduna, mbokku internet, yéen ñuy seetaan suñu site bi di firiinfo.com, ñu àggal leen ci Fosco bi nga xamante ni moo am CM de Gainthe Pathé. Parrain bi nag mu ngi nekkoon monsieur Mor Fama Gueye, ñu gën ko xam di Prince Gueye. Moom Prince Gueye nag moom leen tuddee bés boobu nga xamante ni mooy Fosco bu CM de Gainthe Pathé. Waaye Fosco ba nag, ñi nga xamante ni mooy waa IEF moom daa doon nañ dem ci Fosco ba ak ñi nga xamante ni mooy chef de village et les représentants du maire. Ñoom nag daa doon nañ dem ci Fosco.
Allahi wa barakatuhu. Monsieur l'inspecteur, avec votre permission, est-ce que pour aujourd'hui, malgré la solennité de l'événement, est-ce que je suis autorisé à emprunter à Kocc Barma sa langue pour parler à l'auditoire? Voilà, merci. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku fi nekk ci téewam, turam ak santam. Soo gisee ma bëgg a wax olof, mbir mi dafa am maanaa, am solo, te mu am ñoo xamante ne dégguñu nasaraan. Soo waxee dañu naan lan la wax. Loolu moo tax may bëgg a wax olof. Donc di nuyu ñëpp, di ñaan laata may tàmbali su fekk.
Tàmm ñëw la, ndax fu ma xam la. Nekk naa inspecteur chef de district bu Gainthe Pathé pendant au moins 2 à 3 ans. Semaine bële passé def naa fi 3 fan. Donc je ne suis pas en terrain inconnu. Fii xam naa fi bu baax. Seen principal bi maag moom du tey, plus de 30, 35 ans ñoo nekk noonu lycée Malick Sy. Jean Noël Sène bi gaañu, xamante nañ depuis bi ma nekkee xale, parce que sama mag bi may jàng affecté woon nañ ko seen dëkk. Donc du ma jàmbur ci dëkk bi, du ma jàmbur ci nga xam ne jaar nañ fii à la tête des établissements. Te et puis li may wax toujours rek, ici c'est Gent. Toujours dama koy wax parce que dama doon dégg Arfan di naan ici c'est Koungheul, mais là c'est Gent. Aussi bien au niveau de l'élémentaire que du moyen, les résultats sont toujours satisfaisants. Principal fàttali nga ko léegi, 2017 c'était le meilleur collège. Am na ay xale yu demoon au BFEM, yaakaar naa le deuxième ou le troisième niveau régional, il est issu de Gent. Donc vraiment Gainthe Pathé dans son ensemble mu ngi ci yoon. Ci li ma gis fii firnde na ko. Li ma gis fii vraiment dama ci kontaan en tant qu'ancien chef de district d'abord et enfin en tant que représentant de l'IEF. Organisation bi rafet na, nit ñi teew nañu, prestation yi vraiment c'est des prestations très riches. Li ma ci xaw a métti rek mooy dégguma anglais lool. Lañ doon wax waroon nañ ko tekki ma gën koo xam, parce que xam naa ne lu am.
Gainthe Pathé, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne kontaan nañ lool, contentement boo xam ne amul fu mu commencé waaye amul fu mu yem. May remercier nag, ngeen may ma ko rek, ma remercier monsieur Diouf bi nga xam ne moo nekkoon sama professeur. Dama nekkoon ndonga daara, jógee Kokki doon jàngi, jógee ko Kokki, El Hadj Mor Kokki sax lañ may wax d'ailleurs fii. Donc yaa oustaz, dégg naa ngeen wax wax bu am solo. Damay dégg ngeen di wax nan li kulli shay'in tarixun wa tarixul jannati al ilm. Lépp loo gis lu ne am na yoon, waaye yoonu aljana moom mooy xam-xam. Du dëgg? Yéen a koy wax. Oustaz, ngeen may ma ma remercier sama sëriñ bu baax a baax, ndax li nekk ci ñun moo ko ci def. Ndax ku dul gërëm sa sëriñ nag doo gërëm keneen, yaakaar naa. Waaye tamit may gërëm délégation bi nga xam ne ñoom la àndal, ñu bàyyi ko luur, ndax ku lim tam da ngay juum. Nga xam ne saa yu ma wootee ñu gis ma seen wet. 11 181 kilomètres carrés la région de Kaffrine compose 34 communes, 4 départements, dont je suis le coordinateur régional du mouvement Ma Région d'abord. C'est un mouvement qui compose les 34 communes de la région de Kaffrine. Mouvement boobu nag, man may coordinateur régional bi. Yàlla def ngeen parrainé ma bés bii fii ci dëkk bi nga xam ne foofu laa dëkk, mu nekk fierté totale. May invité bu baax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Balaa loolu may nuyu Souleymane Sy bu baax ci acte bi bu def. Acte bu noble la, acte bu sincère la. Lii mooy patriotisme. Nga dëkk ci dëkk, xool ne ay abri provisoire, wala nga xool ne am na lu la fa war, Am na loo fa war a def, nga def ko. Loolu dañ laa war a remercier, dañ la war a encourager. Waaye nag am na lu jiitu loolu, ñoo xam ne ni ay élite lañu, xëy na xel day fattu, ku mel ni Ibou Guèye ak Samba Sy, nga xam ne lépp lu nekk si ñun xëy na ñoom ñoo ko ci def. Te tey jii journée bi fekkul leen fi, ak ki nga xam ne mooy seen le principal, mooy tamit ñu koy rendre hommage bu baax a baax. Ibou Guèye mu nekk koo xam ne nii il fait partie parmi les premiers intellectuels de la commune de Nguinth. Ak ki nga xam ne mooy Samba Sy, Samba Sy itam la même chose. Ñooñu, franchement parlant, mënuma wax te sama xol du jeex. Di nuyu itam bu baax ki nga xam ne mooy monsieur Sène. Monsieur Sène moom tamit ñu koy rendre hommage bu baax a baax. Waaye tamit fàttewuñu ki nga xam ne ni mooy suñu bàjjen ji nga xam ne moo génn àdduna tey fii ci Gént Pathé. Ñu koy ñaanal Yàlla fi mu jëm, Yàlla na ko daaxal fi mu bàyyi ko. Aussi ñuy rendre hommage waa kër docteur bu baax, parce que gis nañu li nga xam ne moo xew Tiwaawoon ci fan yi ñu génn, muy 11 bébé yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ay ni ñu ci demin bu ñaaw la ñu demee. Ñu leen di rendre hommage, di jël njaal lool di ko teg ci loxoy Sénégal yi yëpp. Beneen bi tamit mooy ñiy encourager parents d'élèves yi, di xam ne li nga xam ne mooy mariage forcé bëri na fi, li nga xam ne mooy mariage précoce am na fi. Tax dégg naa léegi benn enseignant wala benn professeur wax ne classe école bi jigéen ñi ñoo fa ëpp. D'accord, jigéen ñi ñoo ëpp ci école bi. Góor ñi, def leen effort pour ngeen ñëw yéen tamit war a mën a remplir gap bi nga xam ne moom lañ soxla. Ndax su ma waxee Ibou Guèye léegi sama xol tooy, nga wax Samba Sy sa xol day tooy. Te nee naa ñooñ ak Souleymane Sy ak Massamba Ndiaye ñooy fi nekk les premiers intellectuels de la commune de Gént Pathé. Ñooñu li fi nekk tey jii bokk nañ ci ñu ko fi def. Moo tax Souley lii boo ko defee jomb le grand. En tout cas merci ñëpp, ñu ngi lay remercier bu baax, di la encourager. Ñi dëkk biir Gént ak ñi fi dëkkul ñëpp ñu ngi lay saluer, di wax ne na ñëpp def noonu. Di inviter aussi la collectivité locale, monsieur le maire Mbourouka, yow la fi askanu Gént Pathé teg, doomi Gént Pathé ñoo la fi teg. Gént Pathé dafa sonn, Gént Pathé dañ koo fàtte, Gént Pathé dafa mel ni bokkul ci 34 communes yi nga xam ne ñu ngi nekk au niveau de la région de Kaffrine. Loolu nag dañuy ñëw ba fii te palais di wuñ ko, ndax boo xoolee sàkkit yii, man jàngeewuma ci de, man jàngeewuma ci, ci école bee laa jàngee, amul sàkket. Beneen bi, bi mu amee entrée en sixième, ñu yóbbu ñu Koungheul, jàngeewuñ ci sàkket, donte amoon na abri provisoire, jàngeewuñ fa. 2007 la Koungheul commencé am abri provisoire jëm 2008, ñun jànguñ ci abri provisoire. Donc lii kum ci doon sa doom doo bëgg mu jàngee fi. Enseignants yi ñu ngi góorgóorlu, professeurs yi ñu ngi rey seen bopp, waaye xam nga ni lii kenn ci yéen yi doomu dëkk bi nanguwu leen. Souleymane Sy mii di doomu dëkk bi dem di jàngalee Fuuta, ñu koy dugal ci sàkket mu fay jàngalee. Kon bu leen nangu nag ñu andi doomi jàmbur fii ñu koy dugal ci ay sàkket mu fay jàngalee, te seeni doom la ñuy jàngale. Loolu du yoon. Kiñ ciy njëkk a interpellé mooy le chef de village Mortala Sy. Xam ngeen fi ngeen war a jaar, jaar leen fa, ñu génn ci sàkket yii dugg ci leneen. Bi ma ko partagé, defe naa sama professeur moomu njëkk a woo téléphone, monsieur Diouf, na ma: "Prince, léegi kat changement am na, danañ jógee ci sàkket yi dem ci li nga xam ne maanaam mooy classe yi, maanaam les murs, les quatre murs." Voilà, moom moo ma ko wax, ma supprimer ko. Te boobu sax ki nga xam ne mooy Ndeye Naam Diouf, la directrice de l'alphabétisation, elle m'a appelé, na ma lii kat je ferai le maximum possible pour ki nga xam ne mooy le ministre de l'Éducation nationale jot ci. Te defoon nañ ko, defoon nañ li ñu waroon a def. Ablaye Sow bi nga xam ne moom lañ bokkal nekk fii, mu nekk le ministre de l'urbanisme, defoon na xayma, waxoon ne dana fi tabax ñaari salle de classe. Ba léegi nag defagul ko. Comme que defagul ko ba léegi, mënaguñoo wax ne ah, maanaam digg bu mu digg woon defar na ko, ndax digg nag bor la, te bor boobu ba léegi mu ngi ci ndoddam, defagul. Beneen bi tamit mooy ngeen may ma rek, comme que damay politique, te wax dëgg Yàlla ab nattu la, te politique nag nekkul lu bon, ndax c'est l'art de bien gérer la cité.
Et Gainthe Pathé, wax naa ko léegi, l'arrondissement de Missirah Wadène, wax naa ko léegi, bi nga xam ne mooy Missirah Màkk yëpp ak fi nga xam ne mooy Missirah Màkk yëpp, Gainthe Pathé, je veux dire. Ñu nekk commune, arrondissement boo xam ne nii gis naa ne wala gis nañ fii ak ay fan yi ñu bàyyi ko ci investiture yi, am na koo xam ne investir nañ ko, mu doon suppléant dëkk ci arrondissement bu Missirah Wadène, ñu koy wax Moustapha Ndong, mu nekk suppléant El Hadji Mor Dieng. Soit boobu nga xam ne moom le président de la République def, man personnellement, man Prince Gueye, rafetlu wu ma ko, ndax arrondissement de Missirah Wadène gisul ci boppam, ndax arrondissement de Missirah Wadène moo ñu meññi. Arrondissement de Missirah Wadène dañ koo fàtte ci wàllu infrastructure, zéro. Éducation, wax nañ ko, ay abri provisoire. Wax nañ ko ci wàllu ndox, la fa nekk jéggi na dayoo. Wax nañ ko ci wàllu yoon, amu fa, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni mënoo koo wax. Donc ñu ngi ñaan tamit le ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine Félix Diome, bi nga xam ne sama xarit la, le sous-préfet de Missirah Wadène, na tuxu ñëw fi nga xam ne maanaam mooy Missirah Wadène, ndax am na fa lokk, am na fa li nga xam ne maanaam mooy kii, am na fa logement. Na ñëw foofu noonu mu jege ñu. Ñun amuñu sous-préfet bu dëkk Koungheul, mais sous-préfet de Missirah Wadène lañ wax. Kon sous-préfet boobu nañ ñëw si arrondissement Missirah Wadène mu dëkk fa. Doléance la. Beneen bi mooy mon ami, mon frère Matar Mortala Dia, bi nga xam ne mu ngi nekk Maroc, ñoo bokkoon classe, mu nekk jeune activiste. Il a beaucoup fait pour le département de Koungheul. Ñu koy plaider di ñaan justice def liggéeyam, ñu bàyyi ko mu ñibbi si Sénégal, ñibbi si Koungheul, ndax doomu Koungheul la, doomu département bi la. Loolu la ñuy ñaan, na justice def liggéeyam. Loolu nag dama ci lancer un appel solennel à mon ami, mon frère, mon oncle, ki nga xam ne mooy Ablaye Sy, le DAGE du ministre de la Justice, bi nga xam ne man mi je suis un ami intime du ministre bi nga xam ne mooy le ministre maître Malick Sall. Dama koy ñaan di ko def appel ne ki nga xam ne mooy Mortala Dia, suñu doom la, suñu raq la, suñu frère la. Ñu koy plaidel Maroc ga mu nekk, ñu tëj ko fa depuis presque un an dans des conditions inacceptables. Dañuy ñaan na justice def liggéeyam, ñu bàyyi Mortala Dia mu ñibbi si Koungheul gi mu dëkk, ndax doomu Koungheul la. Je ne suis pas là uniquement pour la commune de Gainthe Pathé, mais plutôt pour le département de Koungheul comme pour la région de Kaffrine. Ndax nag du ma wax ne je suis le coordinateur des jeunes du mouvement qui compose les 34 communes. Ñu jàpp suñu benn ndaw Maroc depuis presque 7 mois, atte wuñ ko, lijjanti wuñ ko, waxuñ ci moom dara, ñu bàyyi ko. Loolu rafetlu wuñ ko. Tan bépp biir ndaw bu conscient, ñu ngi lay ñaan nga def interpellation bi ma def comme ndaw bu dëkk ci département bi, nga def ko comme defal ko ci suñu xarit, suñu ami mooy Mortala Dia. Beneen bi tamit di lancer un appel solennel à nos autorités. Tegul leen fii pour ngeen jëndi xar wala pour ngeen jëndi nag, dañ leen fii teg pour ngeen liggéey. La preuve, école Gainthe Pathé, ay xale yu ndaw ngeen fii gis ñu am ay moyens yu extraordinaire, ay moyens yoo xam ne ñun daawuñ ko am, parce que compétition yi bokkuñu. Escale lii moo fi am, Fosco moo fa am, maire Saly Escale lañ ko tuddee, te dafa déplacé de Dakar à Saly Escale. Même buñ ko tuddee wutoon, dafay déplacé de Dakar à Saly Escale. Am na fi nga xam ne ni moom mooy Ida Mouride, le maire de Ida Mouride moo Seck dafa déplacé, j'étais là-bas avec lui, dafa déplacé de Dakar à Ida Mouride, te tuddee wuñ ko bés. Mu def le maximum possible, assister, génnee li mu yor ci kopparam, partage ko ak ñi nga xam ne mooy principal ba ak surveillance yi ak établissement bi yëpp. Kon nag ñun tam fi ñu doon xaar suñu collectivité locale bi te mu jiitu ko di Mburuka, mooy mu ñëwoon toog fii, ñu gis ko, li mu am mu partage ko ak ay doomam, partage ko ak ay rakam, partage ko ak njabootam. Dafay rafet, dafay neex. Waaye nag du ma wax ne sikkuma waa Gainthe Pathé, dama leen di féliciter, di leen encourager ci engagement bi ngeen am, ci motivation bi ngeen am ci. Te nag doomi Gainthe Pathé yi mat nañ, ay nit lañu, am nañ xel, ay nit ñu am fulla lañ, ay nit ñu am fayda lañ. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a takkale ceinture. Maa leen ko promettre, musuma wax dara mu day. Incha Allahu rabbi, d'ici 5 ans, li ma gis nii bu changé, changement dafay am par la force. Changement dafay am par la force au niveau de la commune, au niveau de l'arrondissement, comme au niveau du département de Koungheul. Dafay am par la force. Du ma waxantu, ñi ma xam xam nañ ne du ma waxantu.
Beneen bi, au niveau de la région de Kaffrine, changement daf ci am par la force. Benn nit rek duñ ko bàyyi mi def ay cumul de fonction, di occuper n'importe quoi au niveau de la région de Kaffrine, comme si que Kaffrine ay amul ay jeunes yu compétents, amul ay talent, amul ay nit yu am bopp. Kenn nit rek na moom moo xam lépp wala moo mën lépp. Là, c'est anormal. Te loolu laisser aller la, dootu fi amati. Suñ leen ko waxee, war ngeen ñoo gëm, parce que duñu waxantu. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, ndax xaabaabal nañ lool, wax dëgg Yàlla, te nekkutoon li nga xam ne maanaam moo doon sax ci wàllu politique la ñu xaabaabalee, waaye ci wàllu éducation, wax dëgg Yàlla, xaabaabaluñ fa. Dañu fa def rek li nga xam ne mooy dañoo jël fa ay mesures rek, ndax nag bu suñ kilifa yi waxee, jërutoon sax ñuy wax. Man dama gëm ne bu inspecteur waxoon, monsieur Diouf mi wax, jërutoon sax may waxaat. Wallahi lazim, dañ doon jàngi si di ñëw, suñu papa lu ma doon wax, dana ma: "Ana kala, ana sa sëriñ?" Ma ne ko: "Papa," bi ma sonnee ci wax, ma ne ko: "Papa, ñun amuñu benn sëriñ. Monsieur Diouf dañuy jàngal, Christian Diouf dañuy jàngal, madame Diallo dañuy jàngal, ah voilà, bi kii Birame Diouf bi Diouf SVT dañuy jàng, monsieur Laye daf ñuy jàngal." Mu ne: "Ah, lu ma ci xam?" Parce que juddoo wu ma ci famille boo xam ne nii dañoo def école français. Man, famille bi mu juddoo, daara lañ def. Suñu kër fii dooli moo fa nekk, sama kër fee dooli moo fa nekk. Man donc maa jàng français suñu kër, te kooki laa bàyyi ko ñëw rek dugg ci école par le biais de monsieur Ndiaye. Ñu koy saluer au passage, xam ne école bi Pape Top nekk def na fa liggéey bu am solo, liggéey bu extraordinaire. Bu lii di taxaw, moom bokk na ci ak Touré ak Bass Ndiaye. Ñu leen di gërëm bu baax a baax ñoom tamit, di gërëm mère Khoudia Nget ak yaay Aram Diak Ablaye. Gis nañ la. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne tamit sketch yi fi jaar jëntul sax. Xanaa léegi ñuy jéggaani di andi ay mëndu mbeg per ba xar, wala ñuy andi ay laay laay le boutiquier, mon frère, soxlaatu ko, parce que gis nañ fi ay sketch yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, jàngal nañu ñun ñëpp. Ñun ñi fi nekk ñëpp jàngal nañu, surtout bu mujj bi nga xam ne li mu wax ci wàllu santé, wér-gu-yaram. Ndaw si wax na wax bu am solo. Boo demee ci santé bi rek, dañ naan sage-femme yi du ñu dara, toppatoo wala nit ñi recevre, voilà, métti na, waaye nag ay jàmbaar leen. Noonu lay amee feneen, noonu lay amee feneen, noonu lay amee feneen. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Journée bi neex na, ala daw mi na. Mention spéciale à vous. Sëñ bi, dëgg naa ngeen ne da ngeen a bëgg a dem, waaye toog leen, ndax dañ leen soxla, dañ leen soxla ci commune bi. Li ngeen def ci xale yi amu fi woon, mosu fi am, amu fi woon. Bu ñu gisee yii nii, ñu ko doon gis ay ci Esplanade Grand Théâtre, ñu koy gis Sorano, ñu koy gis Five, ñu koy gis ay Just For You. Bu ñu ñëwee toog fii di ko gis fii, ah, wax dëgg Yàlla nag, c'est un plaisir quand même. Il y a un changement, ainsi que le monde bouge, et si on ne bouge pas avec, il bougera sans nous. Wàññi leen TikTok te dem jàngi. Danañ leen jox ay tablette, tablette yooyu pour ngeen adopté wu ci informatique ak ci li nga xam ne mooy les nouvelles technologies bi nga xam ne moo am ci jamono ji, ñu ko ci xarale yu bees yi boobu. Voilà, donc loolu laa amoon lu may wax. Incha Allahu rabbi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen wax ne kontaan nañ trop. Baal leen ñu àq, baal nañ leen àq. Jërë ngeen jëf.